Lëm ak Baounaan au plaisir nuyu leen, ziar leen, yéen duy bàyyi xel saa su ne ci Sans Limite, rawatina émission yi ñu fi doxal bokk ci Tribune d'actualité. Ñëwaat fas yéene taxaw ci actualité yi mujj ci semaine bi, ndax tey di 2 fan ci weeru février atum 2024, mu des 2 fan rek ñu soobu ci li nga xam te ne mooy campagne électorale bi. Xam ngeen ni jamono ji ñi candidat yi ña nga ca RTS di enregistrer li nga xamante ne moom la ñu fas yéene communiquer askan wi ñu yaakaar ni xëy na kenn ci ñoom dinañ ko woteel ci ngoonuk 25 février 2024. Kan lay doon ci ñoom? Loolu dinañ ci am réponse bu ñu yeggee ci wàllu wi. Donte ba tey ci débat bi ba fi ñu ci toll nii am na ñuy wéyal kàdduy report. Ba sànq ci suba maa ngi gis benn entretien bu ñu ko accordel, moom Khalifa Ahmed Khalifa Niass, di wax ni président Macky Sall dafa war a jël ay responsabilités am, dàq élection présidentielle yi ngir ñu mën a waxtaan. Am na ñeneen ñu ko wax également bi ñu commencé di wax ci commission d'enquête parlementaire bu PDS sàkku te ñu dëggal ko, ñu fas yéene soobu ci liggéey bi ginnaaw bi ñu xamee membre yi ko composé, donte waa Yewwi siégé wuñu ca. Loolu it dinañ ci taxaw boole ko coalition Diomaye Faye mi fësal démb ci guddi ab communiqué wax li muy dund jamono ji ci kaso bi ngir yeneen taxawaay yu administration pénitentiaire bi am ci wàllam. Loolu yëpp nee su koy jàngatee jamono ji ñu doon yëkkati ni war nañ ko mën a may afiyam mu bokk comme candidat yëpp ci wër réew mi ci campagne électorale yi ci 21 jours yi ñu jëm. Moom it wax ak askan wi ndax ci candidat yi la bokk. Loolu mu mel ni jamono ji dafa nar a tàbbi géej. Modab bi mu bokk, Imam Dramé, ndax mooy sunu gan. Ñoom it gis ngeen ni ci début de semaine bi également yëkkati nañu ay kàddu fësal seen taxawaay ak it ca la ñu nar a jëm. Luñ ci jàngatee boole kook également, comme ni ma ko waxee sànq, li nga xamante ne moo nekk actualité ci réew mi, ñoom it luy seen position ci wàllu ni mel. Loolu yëpp incha Allah dinañ am possibilité tey gën koo faram-fàcce ak Imam Dramé mi bokk ci Modab. Di leen nuyu bu baax, ziar leen fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Tey safo Sans Limite, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci loole. Imam, maa ngi lay nuyu, amaan mbégte bu yaa àndaat ak yow ci jotaay bi. Gëjoon nañoo daje depuis keroog bi vidéo bi génnee ci Ousmane Sonko la woon ca Conseil constitutionnel. Nuyu la, ziar la, bàyyi la nga nuyoo ñu bàyyi xel.
Waaw, auzu billahi min asheytaan arrajim, bismillahi arrahmani irrahim, la hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Pa Ousmane, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem Sénégalais yi ñuy seetaan ci Sans Limite. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ daara yi ak imaam yi. Mbooleem nitu diine yëpp maa ngi leen di nuyu, moo xam ci jàngu bi lañ nekk wala ci diine yi lislaam. Di nuyu nag Sénégalais yi nekk ci diaspora bi yëpp. Waaye di nuyu mbooleem Sénégalais bu toog sa salon rek, toog di ñu déglu, ak parti boo mën a bokk, wala même bu dee bokkoo ci parti, nga bokk ci société civile, wala nga nekk koo xam ne gëm nga république, gëm ni Sénégal dañoo war a maintenir sunu république. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare ci ajjuma ji. Di ñaanal Sénégalais yi nekk ci kaso yi, Yàlla génn leen fa, surtout ñi nga xam ne liñ leen jàppee ñëpp xam nañ ni mbiru politique la wala joxe seen position. Sénégalais yooyu nekk ci kaso bi nag, maa ngi ciy tàmbalee ci nuyoo bi ku ñuy wax président Ousmane Sonko, nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ni mooy prisonnier bi gën a siiw ci Sénégal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, prisonnier bi gën a déranger. Di ko nuyu bu baax nag, parce que namm naa ko, gëj naa koo gis. Te xam naa du man rek maa ko namm, réew mi ñoo ko namm.
Dafa mel ni gis ko jafe na de.
Waaw, warul woon a jafe de, mais malheureusement.
Avocat ak ay soxnaam la ñu wax, avocat am ak ay soxnaam rek ñu am possibilité.
Waaw, man
demande de permis yi ngeen daan def yëpp, yëpp dañ ko rejeté.
Man mii di wax ak yow, sama demande de permis ma ngi ca Maham Diallo ba léegi nanguwuñ ma koo jox. Waaye Ousmane Sonko moom, xam nga ñun li ñu boole ak moom yëg-yëg la. Yëg-yëg, xam nga yëg-yëg dafa am doole.
Waaye
Nit moom bu dee yaa ngi koy yëg, mu lay yëg rek fu mu mën a nekk, même boo ko gisul sa xol mu ngi koy gis. Te xam naa ni feebar boobu ma dal ci moom du man kese la, mais réew mi yëpp dal na leen ci moom.
Kon président ñu ngi koy ziar, mais nag ñu ngi am tamit ay nouvelle am. Waaw, ñu ngi am ay nouvelle am. Di nuyu tamit sunu leader ki nga xam ne jàpp nañ ni le 25 février mooy nekk le président de la République.
Waaye.
Ci kartanu Yàlla, muy le président Diomaye Bassirou Diakhar Diomaye Faye, noonu lañ ko waxee.
Bassirou, waaw.
Bassirou Diomaye Diakhar, waaw. Waaw, tur wi rek dafa am lu muy symboliser moom. Waaw, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maa ngi koy nuyu bu baax ak mbooleem nag leader yi nga xam ni ñu ngi ci coalition bi. Waaw, su ma ci nuyoo ku mel ni le coordinateur Dianké, nga xam ni moom mooy coordonné coalition bi.
Mamadou Lamine
Su ma ko nuyoo rek nuyu mbooleem leader yi nga xam ni ñëw nañ tamit adhéré ci coalition bi. Ku ci mel ni Cheikh Bamba Dièye, nga xam ni ku ñu xam la. Man ma miin ko bu baax.
Cheikh Bamba,
Mu yàgg di xeex pour Sénégal. Ah, dégg nañ ni ku mel ni Mimi Touré ñëw na.
Waaye.
Am na ñeneen ak ñeneen ñu ñuy xaar, ku mel ni capitaine Touré. Maanaam daal bëgguma lim. Et puis tamit di nuyu ñi nga xam ne ñooy jàppale président ci liggéey bi. Ñu mel ni ay ñoom Birame Souleye, ñëpp rek. Waaye di nuyu tamit militants yi nga xam ni gannaaw Yàlla tey projet bi bu agsi fii, ñoom ñoo ci teg seen bakkan ba mu agsi fi.
Ayez le courage de dire la vérité
Ñooñu maa ngi leen di beral nuyoo ak fu ñu mën a nekk ci Sénégal ak ci bitim réew.
Waay, ñu ngi leen di beral loxo bu baax. Penda, bëggoon naa nga ñëw léegi ci studio bi, am na lu ma bëggoon nga lijjantil ma ko. Yaa ngi tudd Diomaye Faye, wax naa la léegi actualité yi nga xam te ne dox na ci kawam te ñu fësal ko démb ci guddi. Bu ngeen ko jotee, nu ngeen ko jàngatee?
Yan actualité la?
Maanaam le fait que visite am ñu restreindre ko. Téléphone am également mu am ay jafe-jafe ngir ci wàllu communication, daanaka dañ ko dakkala ndax jàpp nañ ni communication yëpp mbiru politique la cay wax, ba sax ndékki lañ ko daan servir sax da ko mujj gedd, te buy recevoir mardi ak mercredi, yaakaar naa ca cour ba, képp ku muy dalal ca cour ba la leen dalal.
Waaw, loolu.
Ak ñàkk xëy na sécurité bi war ci moom te muy candidat jamono ji te nekk ci.
Waaw, gis naa communiqué bi nga xam ni coalition bi génne nañ ko.
Waay.
Joxe ci ay information que ni dañoo gën a restreindre ay droit am. Mu nekk loo xam ni képp ku gëm république, gëm démocratie, gëm ay loi, mënoo ko rafetlu. Parce que li ñu doon xaar tey mooy ñu ne Bassirou Diomaye génn na pour war a dem RTS enregistrer message am.
Campagne.
Parce que bi ñu laajee ñi war a bokk ci élection yi, condition yëpp dafa réunir pour moom mu mën a bokk. Kuréel gi nga xam ne mooy àtte loolu di Conseil constitutionnel, ñu ngi leen di nuyu au passage, ñoom ñu wane ni kii war naa bokk. Jàpp naa ni le fait que Conseil constitutionnel wax ni Diomaye day bokk rek, ñoom bu doon am nañ grandeur, am tuuti élégance républicain, jàpp naa ni duñu xaar sax ñuy dugal liberté provisoire.
Dañ ko waroon bàyyi.
Dañ ko waroon a bàyyi. Waaye loolu kon loolu moo waroon a am. Li war a am, jàpp naa ni ñoom ci boppam xam nañ ko. Ndax li war a am dinañ ko def wala duñ ko def, xaaruñu ko ci régime bii nag. Pa Ousmane, parce que régime bi ñàkk a def li ñu war a def moo indi réew mi ci situation bi.
Maanaam yow mi dégg nii.